Asalaamaaleykum mbokk yi, noo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen siyaare. Kon ñu dikk ak yéen rek ci conseil des ministres bi nga xam ne moom moo jàll àllarba ji, di communiqué conseil des ministres. Ni ki ma ko baaxoo amal, kon njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite ne ci àllarba ji 8 fan yi janvier atum 2025, di 8 janvier 2025, ndaje mi nga xam ne moom la ñu baaxoo amal, ñu gën koo miine ci conseil des ministres. Moom njiitu réew mi nag, ci conseil des ministres bi nga xam ne moom moo njëkk ci atum 2025, moom posewu na ci, muy profito ci ngir ñaanal wér-gi-yaram ak ndam loo xam ne lu mucc ayib la, jëme ko ci ki nga xam ne mooy njiital jëwriñ ñi di premier ministre, mbooleem ñi nga xam ne it ñoom ñooy teewe conseil des ministres boobu ak mbooleem ñi séq réew mi. Ci atum 2025 bii nag, nee na liñ ci war a jiital mooy fexe feddaliwaat laxasaay yi, gën a dogwaat ci liggéey bi, indi it ay yeesal yoo xam ne dinañ ko amal ci wàllu campeef yi, muy institution yi, fexe yeesalaat tamit koom mi ba mu gën a jëm kanam, dundinu askan wi tamit ñu gën cee taxaw ak ñoom seen. Muy doon kon ay coppite yoo xam ne yu war a am ay njuréef yu am solo lay doon ci askan wi, maanaam ay résultats yu baax a baax. Moom njiitu réew mi nag sant na bu wér a wér ki nga xam ne mooy njiital jëwriñ yi di Ousmane Sonko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ànd na ko ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo seq gouvernement bi ci 8 weer yi nga xam ne moom la ñu génn, ngir rek lépp jëm ci joyantiwaat tolluwaay bu xaw a doy waar bi nga xam ne moom lañ jotee woon ci réew mi. Mu rafetlu bu baax nag moom njiitu réew mi matuwaay yi nga xam ne ñoom jël nañ ko ngir jubbantiwaat yenn pàcc yi, muy ay mesures sectorielles de rectification, booleeg lépp nag muy li ñuy wax relance de l'économie, mooy dooraat li nga xam ne mooy wàllu koom mi, dundu askan wi. Niki noonu itam déclaration de politique générale bi nga xam ne moom premier ministre bi amal na ko, ak loi de finances rectificative bu 2024 ak projet de loi de finance bu atum 2025 yi nga xam ne jàllale nañ leen ci assemblée nationale ba. Muy kon loo xam ne day wane rek ne nguur moom lépp continuité rek la. Moom njiitu réew mi nag sàkku na ci njiital jëwriñ yi mu ànd ak jëwriñ yi nga xam ne mooy secrétaire général gouvernement bi ngir ñu def présentation, présenté kon plan d'action bi nga xam ne moom la gouvernement bi fas yéenee liggéeyee ci atum 2025. Lépp tamit ñu bàyyiwaale ci xel li nga xam ne mooy agenda législatif yi et réglementaire, te lépp tamit ànd ak tamit bàyyiwaale xel fexe ba nga xam ne dinañ am njàng moo xam ne mucc ayib la ci daara yu ndaw yi, mooy xale yi, njàng mi ci université yi tamit niki noonu, ak fépp foo xam ne rek ñu ngi fay yëngu di fa joxe njàng mu kawe mi. Moom njiitu réew mi it sàkku na ci njiital jëwriñ yi mu fexe ba nga xam ne ni yitte yi nga xam ne muy li ñuy wax priorité yi, ñu gën cee joxaat gëddal ci li nga xam ne mooy wàllum paj mi, boole ko gën a dooleel taxawu askan wi ci wàllu li ñuy wax protection sociale, yaatal tamit li nga xam ne mooy couverture maladie universelle bi, muy couverture sanitaire universelle, joyantuwaat tamit projet yi nga xam ne mooy li ñuy wax programme de filets sociaux ak yi nga xam ne moom la ñuy tuddee fonds de solidarité nationale, yeesalaat jaare ko rek ci yeesalaat li nga xam ne mooy registre national unique bi di RNU bi nga xam ne buñ ko defee ba noppi war nañ ko valider balaa premier trimestre bu atum 2025 bii di jeex. Ci loolu kon moom njiitu réew mi woo na mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gouvernement bi, ñu fexe it ba li nga xam ne mooy warabu liggéeyukaay yeeg yëpp, ñu fexe ba ak dal am fa ci wàllu liggéey bi, fexe ba li ñuy wax ay grève ak yooyu, muy climat social bi, kon ñu fexe ba daje ci ak ñi nga xam ne ñooy patronat bi, maanaam njaatige yi, ak ñi nga xam ne it ñoo jiite syndicat yi, ñu fexe toog waxtaane li nga xam ne mooy lépp loo xam ne rek ay njàmbat luy jëm ci wàllu liggéeykat yi. Ci loolu kon moom njiitu réew mi xam ne kon faw ñu gaaw baral jéego yi balaa premier mai bi di ñëw, nga xam ne mooy fête bi ñu jagleel liggéeykat yi, ñu taxawal beneen pacte social boo xam ne bu bees lay doon, diggante bu war a dox diggante nguur gi ak mbootaayu liggéeykat yeeg ñi nga xam ne ñoo ëmb patronat bi.